Asalaamaaleykum, di wax sunu mbégte bi nu Yàlla maye ñu ñëw teewe bés bi, di bés bu am solo ci diggante ci biir Médina, notamment fi biir rue 23, muy biir Cëriñ. Ñu gis ni nawet bi wàcc na, ndox mi wàcc na, nit ñi am na ñu ci sonn, waaye am na ñu ci jëriñu. Waaye nag saa yu ndox wàccee, ñun Médina day am ay quelques difficultés, mooy suuf si day wàcc ci tali bi. Xale yi jóg nag am initiative boo xam ni jamono ko laaj, muy defar koñ bi ba mu set. Foog naa ni bu xale lu Médina yëpp jàppee ni ku nekk war na defar koñam ba benn du ko dàq, Médina dina am set. Donc di féliciter le mouvement troisième bi nga xam ne dañ jël initiative bi, woo ci doomu Médina yëpp, ñëpp ñëw. Donc ñi ngi gërëm ñi teew, ñi ngi gërëm it ñi teewul, te di leen xamal ni leen biir Médina amul benn initiative bu ñu war a xeeb. Saa yu doomu Médina wootee, ñun ñëpp war nañu mànkoo, ku ci nekk ñëw andi sa taxawaay, parce que loolu mooy encourager jeunes yi. Donc di kontaan nag ñëw fii biir Cëriñ, gis fi loo xam ni loolu la ñu war a suuxat, muy déggoo, rakk topp mag, doom topp baay, yaay yi nekk fi uuf xale yi di leen jàppale. Nekkuñu ci naaj bi certainement, mais ñu ngi ci biir kër yi di defar lekk yi, di joxe ndox mi, di jàppale xale yi ba xale yi am courage. Donc président troisième, maa ngi leen di féliciter, di leen gërëm, di leen wax ni leen saa yu leen jëlee initiative, ñun lii suñu cër mooy ñëw jàppale leen, ànd ak yéen ci initiative bi. Donc yàlla na ci Yàlla def barke, koñ bi set, xol yi set, ñëpp ànd nekk benn, parce que Médina bu bees bi ñu bëgg nii lay tàmbalee, mooy raxas quartier bi, raxas ko ba mu set, ñu indi fi lu set, yor ko, bokk ko. Donc di ñaan nit ñi ñu ànd ak sago. Ñi bëgg nekk candidat bare na, candidature bu ne war nañ ko déglu, candidature bu ne am na droit ne man dama bëgg a yor. Donc loolu droit la, kenn waru cee xas kenn, kenn waru cee xalab kenn. Maintenant nag, ah, yal na Yàlla barkeel.
Dafa mel ni da nga jël Cëriñ def ko def ci sa xol, ndax tout le temps dañu lay gis lu xew biir Cëriñ rek da ci am taxawaay bu particulier.
Parce que Cëriñ dafa am loo xam ne daf ma fi war. Man bu fekkente ni doomi sanc balaa sans baay, Cëriñ la daan jullee tàkkusaan, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Donc Cëriñ dafa bokk ci penc yi, te ñu ni doomi Lébu am fii ci biir Médina siège collectivité Lébu, am fi Cëriñ, ba sunu mbokku sërif yi nga xam ni dañu bokk ak ñun ci Lébu gi, fii la ñuy wàcc di fi dalal ay nit ñu leen fii ziar. Donc Cëriñ du lu ndaw, du lu ndaw. Te Cëriñ, Santhiaba, Mbàkkana, Kaay Ousmane Diène, Guy Mariama Laayeen, Guy Salaan ak yeneen ak yeneen, dañu nekk ay quartier traditionnel loo xam ne li fay daw ba léegi, bu nit ñi amee seetlu, ce sont les valeurs. Maanaam ni ma ko waxee, ña ko teg ci lakkoon fakkoon ñàkkoon, teg ko ci rakk topp mag, doom topp baay. Tey jii ñu nekk ay gor pire, parce que ñun waa Ndakaaru war nañu sant Yàlla bi nu Yàlla defalee ñaari gox, naaj bi yëg ju xëye fii di tëdde fële, benn bi tudd Ngor, benn bi tudd Gore. Donc li ñu war ànd ak Ngor, yendoo Gore, ba Yàlla defal ñu jàmm. Jërëjëf.